Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Dal leen ak jàmm. Dañu koy door rek mbirum Pape Alé Niang may wax naan bu sàgganul day du yàgg dara dana ñëwaat jàpp si ko yóbbuwaat ko. Pape Alé Niang mooy xëy di ñu annoncé naan ñu moom daal matériel ba nga xamante ni bi moom la doon liggéey, moo xam ab téléphone am portable, moo xam itam ab ordinateur am, lépp loo xamante ne bii rek ay document la électronique nekk ci moom. Pape Alé Niang nee na xëy nañ yóbbu ko, te itam ñu ko def du ñenn ña nga xamante ne bi ñoo ko mayoon liberté provisoire, mooy waa yoon. Pape Alé Niang nee na nag fi mu nekk nii day ma ngay xaar rek bésub jàppam, te itam bu nu ko jàppee bu mu bett Sénégalais yëpp, ndax it nag ginnaaw ay téléphone am la ñu confisqué, confisqué ay ordinateur am, confisqué lépp loo xamante ni bi ab jumtuwaay la boo xamante ne bii rek daf koy liggéeyee. Lam ca na ma wax daal, nee na fi mu nekk nii nguur gi tëddatuñu, nelawatuñu guddi, nelawatuñu bëccëg, ndax it nag daf leen a amel ay information yoo xamante ni bi xaj na information yooyu lañu yaakaar ne ma ngi ca téléphone ya wala ma ngi ca ordinateur yi. Waaye moom Pape Alé Niang de nee na gémmiñam gi kenn mënu koo tëj, te itam kenn mënu la wax ba du wax li xew ci réew mi. Ma wax ca li xew ci cité Mixta, di mbir mu doy waar, maanaam 10 góor jigéen la ñu fa jàpp, ay góor jigéen yoo xamante ni bi dañoo dajaloo woon ba sub 15 août dem foofu nga xamante ni bi moo di cité Mixta. Lii de ab police su Parcelles Assainies moo daal di soupçonné dil ba daal di leen fay fekk, daal di leen di jàpp. Waaye itam bañ leen jàppe, ñoom 10 góor jigéen yooyu nga xamante ni bi dëkk nañu ci ay quartier yu fasantikoo ci Ndakaaru, ñenn ca Parcelles Assainies, ñenn ñi ca Grand Yoff, ñenn ñi ca Pikine, ña ci ëpp doon ay tailleur, ñenn ñi doon ay étudiant. Boobu la groupe 10 góor jigéen day police ba mu leen jàppee, la ci gën a doy waar mooy mbir ya nga xamante ni bi fekk nañu leen ko, ndax it nag fekk nañ fa ay cuuraay, fekk fa ay gel lubrifiant, fekk fa itam li nga xamante ne bi mooy ay préservatif, bépp matériel boo xamante ni bi matériel la bu nit di utiliser buy sëy rek fekk nañ ko fa ca 10 xale yu góor yooyu. Lii la di mbir mu doy waar moo xamante ne bi fi mu nekk nii xale yi ña ngi càpp garde à vue, ñu leen di déglu, te itam bu nu sàgganul dara daañu leen jàllale. Wax ci Kia Aidara mi fi nekkoon jabar yi Pape Cheikh Diallo. Kia Aidara day xëy nañu ko gis mu def jongoma nekk ci vidéo di sinap aw taasu Mor Thiam ak di ca waxaale soxlaay boppam. Kii di Kia Aidara nga xamante ni bi gëjoon nañu koo gis, waaye itam gëjoon nañu koo dégg ginnaaw divorcé ak Pape Cheikh Diallo, fa la jaare daal di bàyyi li nga xamante ne bii rek moo di télévision la nekkoon métier. Moom Kia Aidara day vidéo ba nga xamante ne bii gis nañu ko fi mu nekk nii ma ngay def toole ca réseaux sociaux, daanaka ku ci nekk yaa ngi ciy amal rek ginnaaw ay commentaire. Moom Kia Aidara day lu ñu mën ñi xam ci moom mooy ku digne la, ku am personnalité la, waaye itam ku bëri classe la. Ginnaaw mariage am ak Pape Cheikh Diallo day amul lenn loo xamante ni bii déggaat nañ ko ci moom Kia Aidara. Boobaak léegi ma ngi ne Patrick boole ko organiser toog ci ab ruqam ak lu coow li bari bari diggante Kia ak ki nga xamante ni bii moo di Pape Cheikh Diallo. Kia day musta yëy yàbbi ci, donte Pape Cheikh musta yëy yàbbi ci, waaye moom it Kia boobaak tey daal ak pataaral la ñu nemmee ko ci moom. Wax ci Viviane Chidid, la reine du Jolof Band mi ñu ràññee ci ab mode suus. Viviane day moom la ñu gis ci soirée ba nga xamante ni bi ma ngi ko doon tëgg bërki démb, soirée ba nga xamante ni bii guichet fermé la def. Viviane Chidid ambiance ba na mu tareek soirée ba na mu neexe woon, te lu ñu jekki-jekki am taasukat boo xamante ni bii ba mu nekkee ci kaw scène bi ba daal di yëkkati baatub suus, orchestre ba daal di ko tëgg, public bi yëpp dañoo mujjee jommi ci Viviane. Viviane ànd ci ambiance ba di ci suus lu doy waar. Ndekete Viviane itam kenn xamul woon ne am na yii talent ci wàllum fecc. Viviane bu weesoo classe gi nga xamante ni bii am na ko, jongome bi nekk ci moom ak personnalité gi nga xamante ni bii mi ngi ci Viviane Chidid. Viviane day ndekete ab fecckat bu mag a mag. Viviane di wéy rek di yëngal Ndakaaru ci guddi yi nga xamante ni bii ay guddeem dëgg-dëgg la. Viviane lépp lu mu génne Sénégalais yi dañu koy apprécier, waaye itam dañuy wax rek classe gi nekk ci moom ak personnalité gi nga xamante ni bi saa su nekk daf koy dégager, moom la reine du Jolof Band. Wax ci mariage ub Alioune Seck ak Khadija mu Awa Baba Thiam, mbir ma day ëpp nay loxo, mbir maa ngay bëgg a doy waar, donte mariage bi bërki démboo njaay rek la, ba mariage bi jàlleeg léegi coow laa ngay bëgg a bari laal. Bu weesoo Amzozo di influenceur ba nekk ci Sweden, moom Amzozo ay kàddu yi nga xamante ni bi yëkkati woon na ko di dal Mor Thiam ak di dal ki nga xamante ni bii rek moo di Awa Baba Thiam. Tey jële ci boppam Sala Sow la ñu déggal boppam, moom Sala Sow ma nga xamante ni bi moo nekkoon ndey li te yebbi lu toll ci 50 millions. Moom Sala Sow moomu day moo defub audio boo xamante ni bii audio ba gudd na lool, amul lenn loo xamante ni bii rek bàyyil na ko Awa Baba Thiam. Dangaa bëri bor, dangaa bëri ay njaalo, dangaa bëri ay bàkkaar, waaye itam sëy bii nga xamante ne bii am na ci diggante ñoo xamante ne bii say goro lañ itam te nga jàppe woon leen ay noon. Lii lépp dama bëgg rek nga régler, ndax.
Ndax it nag li ma la xamal, amul kenn koo xamante ni bi xamal na la ko ci Sénégal. Bu fekkee ne am nga benn nit boo xamante ni bi moom nga war a moy, yow Awa Baba Thiam, jàppal ne Sala Saw la. Te itam la ma la xamal rek mooy Aji Thiam, 10 millions ya nga xamante ni ameel nga ko ko ci wàllu or, dama bëgg nga gaaw fay ko ko, ndax it nag dëkk bépp ay bor nga ko amee. Awa Baba Thiam, wéeroo, te itam dangaa amee ay folie. Lii lépp di lu ñuy dégg ci audio Sala Saw ba. Sala Saw daal amul lenn loo xamante ni bii rek bàyyil na ko Awa Baba Thiam. Te moonte day moom Awa Baba Thiam moomu, Sala Saw moom la jëloon def ko ki nga xamante ni bii rek mooy ndayum xew mi. Ara ñoom ñaar, lan moo xew ci seen diggante ba ñu mujjee file? Loo ci mën di dégg, kàddoy Sala Saw, audio ba nga xamante ni bii def na ko fi mu nekk nii daal, audio baa ngay wér réseau social bi. En tout cas, li wétte wóor mooy ñaawoo dëgg-dëgg am na diggante Sala Saw ak Awa Baba Thiam. Ndax it nag Sala Saw wax ja génnewu ci sax ki nga xamante ni bi moo di Mari Ndaw, di yaayi Awa Baba Thiam. Nee na ko da ngaa xeeb sa ndey, sa ndey nawloo woo ko, te itam amul lenn loo ko defal. Li ngay wër di maye ak li ngay wër di ko defal ñenn ñi, fekk ko ci sa ndey. Keroog ba sa ndey ñëwee ca xew wa, danga koo xeeb, ca àll ba nga ko sànni. Kàdduy Sala Saw yi daal amul lenn loo xamante ne bi rek bàyyil na ko Awa Baba. Wax ci Omaro bi nga xamante ne bi dafa xëy sol mbubbum borode, mbubbu borode moo xamante ne bi boobaak léegi itam internet yi ku ci nekk rek yaa ngi ciy amal ay commentaires yu négatif. Nee nañ daal Omaro mbubbum jigéen dëgg la sol. Omaro daal bu jógee ci lii rek jàll ci leneen. Wax ci délégué Amar mi dal ci détracteurs yi Awa Baba Thiam ak ci Alioune Seck. Délégué Amar ma ngay wax daal ñi nga xamante ni bi ñi ngi génn di wax ci sëy bi ñëpp dañoo soxor, soxor rek leen jàpp, iñaana leen jàpp, waaye sëy bi dina am tey, tey itam dina am ëllëg. Keneen ku ci wax mu di Adamo Boss des Negri, nee na man day xaw ma Awa Baba Thiam, te itam sama yoon nekkul ci moom, waaye Wally Ballago Seck lay défendre. Li wétte wóor mooy nañu bàyyi Awa Baba Thiam, nañ ko bàyyi tranquillement. Góor jigéen yi wax ak ñeneen ñi nga xamante ni bi ñi ngi yëkkati ay kàddu, dama bëgg ñu arrêté une bonne fois. Jeexale koog mbirum Ousmane Sonko ma nga xamante ni bi ay avocat ya nekk ci bitim réew, ñoom day dem nañ kalaame ji ko fa nga xamante ni bii moo di ONU. Ki ñu ko xamal, maître Saïd Larifou dey ab Comorien la. Interview bi nga xamante ni bi séq na ko waa Feeling Dakar, leeral na ci lu bari. Nee na ña nga woon ca Genève, te itam ñu ngi jàpp aw yoon jëm fa nga xamante ni bii moo di États-Unis d'Amérique. Lii lépp li ko waral mooy jàkkaarloog ONU, kalaame leen ki nga xamante ni bii mbiri Ousmane Sonko, Macky Sall, jaay doole gi nga xamante ni bii moom la nekk di ko jaay doole. Lii la ñu bëgg rek la ñoom avocat Ousmane Sonko.
Mën nga ko yor nga sa carrière ba doo arrière, ndax bëggoo ko la jël ba yóbbu la fourrière. Dawal nga seeti ji benn direction mooy sa Desktop Électro. Lépp loo xamante ni moo soxal matériel électroménager, da nga ko fay am, ndax kat li ma gën a neex mooy gazinière yi nga xamante ni quatre feux, ba ci li nga xamante ni également nit ñi dañu koy faral rek di bëgg ak tàngoor bi, mu di ay frigo mini bar baa ngi fa, waaye tamit combiné yi ba ci frigo baax yi, lépp mën nga ko am ca Desktop Électro. Waaye li ci gën a neex nag mooy télévision yi nga xamante ni lépp nag ak dimension yi, lépp loo xamante ni rek mooy xeetu puus mun nga ko am ci télévision yi. Waaye leneen li nga xamante ni daf may neex mooy micro-ondes bi, jëlal rek dugal tàngal, su ko defee rek nga xam ni da ngay multiplier rek dem ci clim yi, xam ne nag tàngoor gi clim boo ci bëgg nag ci ay cheveux ma nga fa. Waaye tamit yéen ñi nga xamante ni cuisinière dafa nekk li la neex, moo tax Desktop Électro xam ni dëgg bi war a daw, moo tax nag daw leen ca foofu nga xamante ni mooy ca avenue Malick Sy, soriwul dara direction police nationale. Jokkoo leen ak ñun ci 77 466 88 88. Su ngeen bëggee dëgg dëgg les meilleures marques, moom mooy Desktop Électro.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.